Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Majalis TV, ñu ngi ziar ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Tey dañuy ñëw suñu ñetteelu dars rek Maxaalixu Niiraan si Majalis TV. Di leen wax rek ngeen abonné suñu seen bi ñuy wax Majalis TV. Jërë ngeen jëf. Kon day ñëw rek si ñetteelu dars bi. Si ñaareelu dars bind mujj daa waxoon ba mën a xawaa xilma wala si yaxmilu ba bihi fa innahu imaaru yaxmilu. Nee na képp koo xam ne làq na xam-xam te jëfee ko, daa mel ne mbaam moo xam daa gàdd ay téere. Moo tax mu ñëw di àggale si ñetteelu dars bi. Sëriñ Tuubaa nee na taxallamu, na ngeen sàkku ji xam, na ngeen sàkku ji alxilma xam-xam, na ngeen sàkku ji xam-xam li wacci laahi ngir jëmmi Yàlla, doona munaafasatin walis ak yàq wa tabaahi ak du si puukaréew. Laa tax si du bu leen jublu ci xam-xam booba istimaalatal baraaya jéngu bindeef yi làkkum ñeel la leen, wala xawsakum te bu leen sal bëgg a làq alxadaaya addiya. Nee na xam-xam boobu bu leen si làq benn yoon ay addiya. Xam ne li boo ko liyee rek ba si bëgg ñu lay joxe addiya bu ko def. Fa man taxallama, képp koo xam ne xam la na li ma ñeel la nga xam ne xat sukura tudd na ko, ñu képp koo xam ne xam le ne loo xam daa bëgg ñu koy tudd rek. Neen fa sax yu xoo jëfam jooyu noonu jaraa daw na fi xat mi diini ci màgg diineem. Nee na kooku def loolu wa baaxa jaay na axiratahu alaxiraam bi duniyaa jënde ko àdduna, wa daaxa sànk na jëx yu sax yu xoo jëfam yooyu, wa xaabata pet na sax yaa jëf ya. Is ngir sufaatun mooy tàccu xaddita jaxaa ka nga xam day yaxantu xasira ak perte la. Maanaam jigéen ñi parfois ñu toog ba si yàgg rek daay tàccu. Nee na tàccu yoog ñuy tàccu seen commerce boobu noonu dañoo perte. Waaw, xarita jaaxa mooy yaxantu, mooy commerce. Waaw, ba tey man nga xam firee commerce xari xasira ak perte la. Ba bay xoo seen jaay boobu te jaar bañ doon yaxantu, bañ doon commerce, maa rabi xaddu tonewu. Wa an na man naka ka nga xam ne Sëriñ Tuubaa neen naka ki nga xam ne xalamuhu xamal na xatakaana koo xam ne nekkoon na loxo ñeel ko xalaay siyaani ci mooy mexwaana mu jàppale ko si. Ne xam nga ne kii daa nekk si ak mooy, nga jàppale ko ci mooy googu. Foofu kooku noonu mu zaari ko yéen bokk loxo ñeel ko fi daral ci lor ga. Nee na yéen ñaar yéen bokk lor gi. Kaman yabeexu ne ki nga xam ne dafa jaay as sayfa jaasi axlal makar ñooñ pexe. Nee na ki nga xam dafa jaay jaasi ñooñ pexe, te xam nga ne ñii ñu ko jaay ay agresseur lañ wala ñeneen yoo xam ne ñu ciy bëgg a lore, nga jaay leen ko. Nee na lor gi ci am rek yéen ñaar yéen a koy bokk. Sëriñ Tuubaa nee na fal tax si du na ngeen jublu arbaxatan ñeent ngeen def ci daaxi taxalumi fa ngeen tàmbalee sàkku xam-xam, li kay tafuusaa ngi ngeen texe bil xudaa ci ak njub. Nee na awuluhaa ba sa njëkk, ñeent yi ba sa njëkk, alxuróoju mooy nga génn min dalal ci ak réer, nee nga génn ci ak réer. Wa zaani ñaareel ba nafun mooy nga jëriñ xalqisil jalaali mbindeef aji màgg ji muy Yàlla. Saalisuhaa ñetteel ba ihyaaw lil xulum mooy nga dundal xam-xam. Wa raabixu ñeenteel ba alxamul mooy nga jëf bil maxlum ci luñ xam. Li saydi saruq ñeel na saydi saruq baytaani ñaari bayt xuma ñoom ñaar, ñaari bayt yooyu yu rabbi yaani des na yar man nga xam ne xawaa làq na tafa xuma seen dégg ñoom ñaar. Ñeel na saydi saruq mu def ñaari bayt yoo xam ne képp koo xam ne làq na ko, làq na seen dégg ñoom ñaar dana ko yar. Saydi saruq lii la wax, ñaari bayt yi moo nekk ni: man talabal xilma, képp ko xam ne sàkku na xam yu baax di si puukaréew al fuqaha ci way fiqi ba xilmi ci xam boobu, te puukaréewoo ci xam-xam boobu noonu, aw lii maari wala mu di sa werante asufaha ci way dofi, aw lii naa la wala mu bëgg see am ajjaaxa daraja inda naasi fa nit ña, kooku def loolu baa buntoona bi naari ci buntu sawara. Wax woote kooku si iflaasi borom ak fàllas la. Waxunta limes nañ min aadaabi si taxalumi ci teggin gi nga xam day sàkk xam-xam, firaaruhu ak dawam min durri kulli muslimin ci lor bépp jullit. Nee na ki xam day sàkk xam-xam bokk na ci teggin muy daw di lor bépp jullit. Waxunta limes nañ min ha ci teggin, bokk na ci teggin gi nga xam day sàkk xam-xam, kawnuhu ak nekk mujtahidan di farlu fi fardihi ci farataam, wa maa huwa ak la nga xam ne méng na ko tàkku daa mu mbir muy lu ñu feddali. Kon fii lañu yem rek suñ ñetteel dars, bu subaa ñu àggale incha allah suñ ñeenteel dars Masaalikul Jinaan Maxaalixu Niiraan. Jërë ngeen jëf. Kon di leen wax rek ngeen abonné si seen bi nga xam Majalis TV. Jërë ngeen jëf. Fii lañu yem suñ ñetteel dars Maxaalixu Niiraan, bu subaa incha allah ñu àggale ñeenteel dars. Barakallahu fikum, ñu ànd ak jàmm. Jërë ngeen jëf.